Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Maaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñoo ngi yëkkatee suñu kàddu ci turu commissaire Diegane Sène bi commandé le commissariat de Touba. Bu ñu nee commissariat Touba nag, Ndaamaatu la, Guy Mbind, Janatu ak le détachement du GMI moo ñu yabaloon ngir ñu ñëw ci wàccaayu màggal gi nga xam ne ñu ngi koy def, jaglee la ko Zikrullah, ñu teg ko ci loxoy xalif général des Baye Fall. Au passage, ñu ngi nuyu sëñ Muntaxa bu baax a baax, di ko ñaan mu yàgg fi te wér, lii ñu yàgg koo taxawee. Ku ne xam na ni am mbooloo fu muy daje, police am na fa rôle bu muy joué ci wàllu dem beeg dikk bi. Neewoon na bu ñu ñëwee ñu jéggulu luy njëkk ci li nga xam ne nii dina am ci gàllankooru dem beeg dikk bi, waaye loolu dara waralu ko loolu tolluwaayu bis bi, ndax am mbooloo fu ñu daje, woto yi di ñëw, nit ñi dinañ woto yi dinañ am fu ñu yem, la ca des mbooloo ma yeggale ko. Ci loolu ñu indi woon benn plan de circulation, mu waxtaan ci ak kuréelu organisation bi, waxtaan ci ak ñi nga xam ni ñoom la ko seqal. Plan bi nag nii lay tëddee. Mën nañoo wax ni li nga xam ne ni mooy plan général bi nga xam ni moo daan am comme lu mel ni màggal, plan boobu dara soppeeku ci. Changement bi mi ngi amee ci li nga xam ni ci Daaru Minam la, kuréel gi nga xam ni maanaam ëtt bi nga xam ni fi la cérémonie bi di amee. Ci loolu dem beeg dikk bi dina wàññeeku ci benn axe. Axe bi ñu gën a ràññee muy axe bi nga xam ni moo romb kër Sëñ Muntaxa, jóge woon polyclinique jëm Angle Fata. Bu demee noonu, oto yi nga xam ne ñoo jógoon Madiana ak yi jóge woon Madiana ak yi nga xam ni ñoom ñoo jóge woon Janatu, su ñu ñëwee ba nga xam ne fi ñuy wax polyclinique, foofu mooy nekk suñu premier barrage d'arrêt. Lépp loo xam ne nii transport urbain la wala interurbain, foofa la ñuy yem. Bu nee nag fi la ñuy yem, oto yi teewul oto boo xam ni kilifa la yoroon wala loo xam ne ay oto boo xam ne ay xéewal la yem yu doon jëm ci màggal gi, dañ ko bàyyi mu jàll. Léegi noonu lañ koy répété nag à partir de polyclinique, di ko def ay barrage d'arrêt ba keroog ñuy egg ci penc mi. Kon premier barrage d'arrêt bi foofu lay nekkee. Leneen la nga xam ne mooy lañ leen di wax mooy màggal gi xat na, yoon yi faaw ñu am ko nuñ ko doxalee, ba tax na ñu defoon benn plan. Plan bi noonu la doon tëddee. Kon léegi dañ leen xamal ni oto yi nga xam ni ñoo waroon a jël foofa, fañ leen di may ñu jaar fa mooy mbeddum sëñ Soy ba tali ba jëm pencum sëñ Soy bi la ñuy jaare. Maanaam ki jóge woon mbaari Madiana ya na xam ne bu demee ba polyclinique am na ndox mu koy gàllankoor ci buntu sëñ Cheikh Bombali. Kon la doon gën mooy bu ñëwee ba tolloog ci koñu université bi, ci Maawu Rahmati bi, mu jàdde à gauche. Bu ñëwee ba romb kër sëñ Cheikh Bombali, mu bàyyi tali bi jëm ndajooram ndax daa am ndox, jaare ko ci càmmoñam, mën a jël pencum sëñ Soy bi, ñëw génn ji ci tali bi nga xam ne moo jógoon Daaru Musi, romboon station Daaru Kudos ci kanam kàbbu kii magasin Kabou Fall, mën a génn pour dugg. Bu ko def, loolu mooy première solution bi. Deuxième solution bi, bu ñëwee ba polyclinique, mën na koo jëlee droite dem génn ji banque CBAO pour jël deux voies yi jógoon Mbàkke, ànd ñu jóge Mbàkke. Bu ñu ñëwee ba nga xam ni nag ñu ngi ci angle Fata bi, foofu may nañ leen ñu dugg. Bu ñu duggeet ngalla, bu ñu dawee tuuti dina am barrage d'arrêt. Barrage d'arrêt boobu ñuy defaat ba tey transport urbain la ak interurbain, waaye kilifa yi nga xam ni dañ doon ñëw ak oto yoroon ay xéewal, dina leen may ñu jàll. Ñooñu it bu ñu demee dina am fu ñu ne fa foo xam ni li ci des zone piétonne lay nekk, maanaam dinañu gaare oto yi, wàcc dugal oto yi ci mbedd yi ñu gaare, wutal nañ leen ay barab. Leneen li ci des ñu mottalee ko ay tànk, ndax kuréel gi dina xat xat boo xam ni oto yi du ñu mën a egsi ba foofa. Ñu ci doon sàkku nag, ku ci ne dimbali ñu ci loola, ndax fa nga xam ni fa la ñuy kuréele oto mënu faa egsi. Kon ngal la bu ñu nee oto yi nañ yem fii, wutal nañ leen barab yoo xam ni dinañ fa mën a gaare, ñu gaare fa. Loola ca mbedd suufee lay dem. Bu dee oto yi jëloon mbedd suuf yet, du ñu mën a dawal seen oto ñëw ba ci digg penc bi. Mbedd mu ci ne am na barrage dara, ñu teg ci ay ndaw. Bu ñëwee ba gis barrière, Baye Fall dina fa taxaw ak lenn ci takk der yi, lañ leen di wax nga la ñu tënku ca. Ndax bu ñu demee ba mbedd yooyu fees, xam nañ léegi la ci des mooy penk jumaa ja, la jëm ca jumaa ja fa la oto yi dem. Kon ñu ngi sàkku ci ñeen ngir taaru bis bi, ngir defar, ngir yombalal dem beeg dikk bi.
Ilaala malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.